Kulli kuy ku bokk ci jullit di diine ji di diine l'islam, muy cadeau bi nga xamante ni suñu fierté la, le plus grand mosquée de l'Afrique de l'Ouest, waaye le plus grand mosquée du Sénégal, macha Allah. Foofu lañ demoon yóbbu fa suñu tàndarma, ndogu fa ndogu bu tarkalla, macha Allah.
Macha Allah. Yaa Mouhamadou Kandji, salaamualeykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Imam Biram Pouy, di nuyu Cheikh Sall Astou, sama yaay Soxna Awa Djili, nuyu également téléspectateurs yu ITV fépp fu ñuy mën a seetaane ici et ailleurs, nuyu également public bi nga xamante ni ñëw nañ teewee si iftar.
Tey yow yaay ñu indil rubrique bi nga xam ne moom moo tudd fàttaliku. Tey lan nga ñuy fàttali?
Alors tey dañuy jël contexte bi di xam nga ni Thomas Sankara, 35 at ginnaaw bi ñu ko faatee, atte bi amal nañu ko ginnaaw at yu bëri yoo xamante ni am na mbootaay yu doon xeex ngir ñu amal atte bi ba ñu daan ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoom ñoo ko faat, mu nekkoon njiitu réew bu Burkina Faso. Mais xam nga fàttaliku également dafa am aspect bu am importance bu ñu ciy génnee, muy lan la ñu mën a jàngatee ci Thomas Sankara. Et loolu mooy révolution bi. Sànq brossé ngeen ko un peu ak oustaz Taïb Socé, mais dinañ ko gën a yaatal ci kanam.
Incha Allah. Kon dañuy njëkkee ci tàndarma ji, daal di dem grande mosquée Massalikul Jinaan, vers la grande mosquée Massalikul Jinaan, la fierté de toute l'Afrique, la fierté de chaque Sénégalais, de chaque musulman. Ñu dem xool ko te dellu siwaat léegi léegi ci ndogu ba te dellu siwaat.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Donc ñu ngi nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu waa Sénégal gépp, di ko tàmbalee ci sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg ko, mu yàgg fi te wér. Comme ni nga ko waxee rek, bi ndigal li jógee tàbbi ci jëwriñ Mbàkkiyu si la ñu tàmbali di defi ndogu. Mais bon, bu fekkee historique bi nga wax moom, daanaka yàgg na, mooy daanaka ci wàllu bi ñu commencé travaux yi rek, ndax bi ñu fi weeru koor daan fekk, jëwriñ dafa gisoon ne daanaka nit ñu bëri heure ndogu da leen fi fekk. Si la laajoon sëñ Baar ndigal, mu joxoon ko ko. Donc ci at yooyee lañ ko tàmbali ba léegi. Waaye ni nga ko waxee rek, depuis lors ñu ne ci bi ci diggu travaux yi. Boo seetloo sax fii am nañ ay date yoo xamante ne fii la ñu sax, ndax nit ñi bi ñu daan ndogu dañuy màcc tàndarma bi sànni ko, tàndarma bi nag dem ba sax. Donc lu ngeen gis fii autour de Massalikul Jinaan ci tàndarma, fii la saxee, du lu ñu jëlee feneen andi. Voilà, donc muy lu yàgg ba nga xamante ne donc xalaat bi ci jëwriñ la jóge woon. Donc depuis loolu nag ñu ne ci at mu ne nag fi nekkal sëñ Touba dina ko ci jox ndigal, mu bu yeesalee ndigal li mu wooñu wax ñu vraiment ñu gisee commencé xool nan la ñuy organiser ndogu yi. Waaw, ci wàllu koom bi nag moom, niñ koy tàmm di waxee rek, Masalik moom daanaka ñun bu fi xew-xew amee, jëwriñ daf ñuy woo rek ne nañu xool ci wàllu xew-xew boobu muy gàmmu wala comme ndogu yi nii, ñu xayma lan la ñuy soxla ci wàllu koom. Buñ ko xaymaa it ñu wax ko ko moom, daanaka mu génnee loo xamante ne daanaka mën na defar mbir mi. Waaye ni mu koy waxee rek, généralement ñun Masalik ci wàllu budget amuñu habitude di wax budget bi daal, mais ndax moom sutura gi la ci gën a ut, ba nga xamante ne lu ñu mën a wax daal mooy daanaka le budget généralement li ci ëpp dana ko def. Mais ñàkkul tamit, comme que liggéeyal Yàlla la te ñuy taalibe, ay taalibe Sëñ Touba, am na sunu ay magu taalibe yoo xamante ne aussi depuis l'année dernière vraiment ñoom it ñi ngi ñëw bu baax. Mën nañ ci lim ku mel ni vraiment Ablaye Dia nga xamante ne daaw andi na fi lu am solo, waaye ren it vraiment andi na fi lu am solo ba jëwrin gërëm na ko, nit ñi gis nañ lépp lum ni mu ko gërëmee daal, ndax ni mu tàbbee ci liggéey bi. Comme ni nga ko gisee, ay xale yoo xamante ne ñoo composé daayira Xidma Masaalikul Jinaan, ñoom ñooy sol yu vert yi. Daanaka lépp loo fi gis ci wàllu xidma ñoom ñoo koy def.
Donc lu demee nii bu bëggee ñëw, dañuy créer ay commission, muy commission organisation, commission restauration, nga xam ne lépp ci wàllu lu jëm ci wàllu togg ñoom ñoo koy def. Am une commission boo xamante ne mooy la commission collation, nga xamante ne ñoom itam lépp lu fi jëm ci wàllu café Touba ak meew, les repas chauds, ñoom ñoo koy def. Am na aussi sécurité, ñoom it seen pàcc ñu koy def. Bon, beneen bi aussi mooy ci wàllu culturel bi, am nañ aussi, ndax au delà ndogu yi, am nañ aussi benn commission boo xamante ne commission culturelle la, boo xamante ne imaamu ratib bi di imaam Bachirou Lo moom moo leen jiite, jox ndigal imaam Issa Gueye mu xalaat loo xamante ne ci wàllu koor gi, nit ñi buñ fi ñëwee, tous les jours y a un programme boo xamante ne imaam Issa Gueye moo koy def ak imaam Cheikh Gueye, nga xamante ne dañuy wax nit ñi lan mooy seen wareef ci weeru koor gi ak nan la ñuy jaamoo Yàlla. Xam nga Masalik du ñun duñu laaj Masalik, duñu laaj, mais ni ko jëwriñ waxee rek, lu waay andi, parce que nit moom, nit ku ne xam na moom ku bëgg ndogu lu mu soxla, ku andi nag ñu defal la ko ci liggéey bi. Waaw, moom gis ngeen ko ci wàllu wu ne rek, loo xamante ne nit yitteelu na ko, yitteewoo na ko pour ndogu, ku fi ñëw di nga koo fekk. Bu comme ni nga ko waxee nag, bu amee sunu ay mbokku taalibe yoo xamante ne bëgg nañ ci barkeelu, bu ñu fi ñëwee luñ ñu jox rek, incha Allah ñu fexe dugal leen ko ci liggéey bi. Waaw, loolu dëgg la. Ambulant yi ak taximaan yi, xam nga ñoom it léeg-léeg liggéey bi day tax ñu sori un peu seen kër, ak aussi étudiants yi, ndax bu ngeen seetloo bi jumaa ji pare, d'ailleurs année boobu sax jëwriñ solennellement moom moo woon étudiants yi pour ñu ñëw di ndogoo fii. Donc loolu itam ñu ngi koy pérenniser. Donc étudiants yu bëri, macha Allah, ñu ngi ñëw ba léegi di fi ndogoo, booleeg ambulant yi ak aussi sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk marché HLM ak marché Colobane.
Astu, yaa ngi woon Masalikul Jinaan, dem seeti ñi nga xam ni ñoo di ñi nekk ci maanaam foofu nga xam ni moom moo di ci jumaa ji, ñi nga xam ni noonu la ñuy ndogo bés bu jot.
Bés bu jot noonu la fay demee foofu ca Masalikul Jinaan. Alors ci fàttaliku, Masalikul Jinaan mooy li nga xamante ni cadeau bi nga xamante ni suñu borom moom la jox ki nga xamante ni mooy Cheikhul Khadim, boole ko ci li nga xamante ni mooy jaar-jaaru géej gi, métti métti yeeg la mu fa dajoon yëpp, bokk na ci cadeau bi mu ko jox muy Masalikul Jinaan. Macha Allah, di ndamu kulli kuy murit, waaye di ndamu kulli ku nga xamante ni jullit nga di wax baatu Allahu akbar. Loolu noonu cadeau la si ñun ñëpp, macha Allah, ñu di ko ndamoo. Alors histoire boobu nag defe naa ni gudd na, nekk loo xamante ne nag suñu wareef la pour ñu di ci wax ni mu gën a yaatoo. Am na ñoom te ne spécialiste lañ ci loolu noonu, waaye am na luñ ci jot a gëstu. Mën naa ni Masalikul Jinaan, ci fàttaliku, ñu ngi ko teg pose première pierre bi en 2012, inauguré ko en 2019. Macha Allah, murit yi daf ci takk taxaw, def ci lépp loo xamante ne lu kawe woon sax njort bi la, maanaam lépp li nga xamante ne dañ ko tegoon pour def ko li nga xamante ne mooy jumaa ji, ci taar, ci li nga xamante ni mooy rafetaay ak lépp lu ci war a dem ci norme yi nga xamante ni moom lañ teg pour jumaa am ko, lépp boo demee da nga ko fay fekk. Mën naa ni arabe bu mu mën di doon wala jullit bu mu mën di doon, bu dëkkul sax, mën naa ni Afrique wala fu mu mën di doon, bu jógee bu fu mu mën di jógee, su ñëwee dal ci li nga xamante ni mooy jumaa ji, dina fekk norme yëpp, macha Allah. Alors jaar-jaaru sëriñ bi nag fii nga xamante ni mooy Ndakaaru metti woon lool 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 lool. Bañ mën naa ne mission bi bi mu koy doxi fii la commencé, fii la tàmbalee ci Ndakaaru, fii la jógee dem, waaye bi mu ñibbisee tamit fii la jaar dellu ci fi nga xamante ne mooy njabootam. Donc bu fi amee lii nii tey di ndam, macha Allah, lu mu mérité la, lu islam yëpp mérité la. Donc li nga xamante ne mooy ndogu tamit ñu ko fay def, loolu lu war la, ndax ku xam murit xam ko ci bernde, xam ko ci li nga xamante ne mooy joxe ay bernde nit ñi lekk naan, xam ko ci commission, xam ko ci jàmma saafante ak yu mel noonu, lépp ma nga fa, macha Allah. Boo ñëwee daañu la dalal lépp loo njort nag ci lekk bu neex. Xam nga ñun murid dañoo bëgg lu bakkane, lu neex, macha Allah, lépp nga fa. Nee naa la ñi nga xamante ne mooy taximaan yi, comme ni mu ko waxee, képp kuy liggéey foo mën di nekk ci biir Ndakaaru, jarul ngay xalaat ni man am naa njaboot ku ma war a fekk ji pour le ndogu wala dara. Foo mën di nekk rek, heure ndogu su jotee, boo demee foofu ci Masalikul Jinaan, dañ la dalal, di nga mën a jàpp ci anam yu sell, dugg ndogu num la waree, boo paree daal di julli ci anam yi nga xamante ni noonu lañ ko lislaam santaane, macha Allah. Ndogu yaa ngi fa, ñëpp dina ña fa nekk moom.
Nee naa ne mention spéciale ku nga xamante ne tey moo ñu dalaloon, da lay toppatoo.
Sëñ Abdou Khadre.
Sëñ Abdou Khadre da lay toppatoo, macha Allah, ba nga ni man lii naka la demee ni daal. Doon na mu Touba, doon na mu Màkka, xam naa ne rek demaguñ fa, waaye xam naa ne du loo xamante ne nii lu ñu ump la, macha Allah. Mbir yi daal noonu la demee chaque jour nag, mën naa ne premier jour ba dernier jour noonu la fay demee ci Masalikul Jinaan.
Kon daal sëñ Cheikh Sall, Ndakaaru kenn du xiif ndax Masalikul Jinaan.
Soxna, damay ragal njóobeen yi summi ko, mais am na solo lool, am na solo lool élément bi, ndax day wane rek taxawaay bi nga xam ne it juma ak jàkk am na ko ci penc. Ndax ñi nga xam ne ñoo fay daje, ñuy def plus de 5000 repas par jour di ko seddal ñi nga xamante ni bii tey ñoo ko yittewoo, dafay firndeel taxawaay bi nga xam ne jumaa ji am na ko. Ni muy amee si Masaalikul Jinaan, noonee tamit lay amee si Touba. Dañuy def Touba tamit, dañuy def plus de 6000 repas par jour yoo xamante ni bii chaque jour la, bi weer wi teroo ba weer wi di dee.
Murit yee mën a joxe, murit yee mën a joxe.
Waaw, si la bokk. Si la bokk, day firndeel rek taxawaay bi nga xam ne war na, ndax jaayante googu nga xamante ne bi moom la saxaaba yi jaayante woon ak yonent ba taxta shajara, ba nga xamante ne bi mu warlu leen ne dinañu dem àjjana. Fastabsiru bi'ay'ikum allazi bayatum bihi fa zalika huwal fawzul azim. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka taxta shajara googe moom la taalibe yi jaayante waat ak sëriñ bi rek. Maanaam dañoo am loo xam ne soxla nañu ko, mu wane ne yoon wi nii lay demee. Li nga xam ne moo di addiya ak xitma dafa bokk si yoon wi, te mooy li nga xam ne moom la ñuy def. Mu fës si li nga xam ne moo di élément bi mu joxe. Abdou Khadir Fall, sa wëllëre la, suñu wëllëre la, wëllërum kër gi la, ubbil nañu buntu yu bëri foofu Masaalikul Jinaan. Dinañu nangul sax loo xam ne du ko nangul ñu bëri, ndax filmer si biir fi nga xam ne fa la ñuy jullee, daanaka ñu bëri du leen ko nangul, waaye nangul nañu ko ngir li nga xam te ne bi moom la ñu seq ak wëllëre bi nga xam te ne moom la ñu seq. Gis nga jataay yu bëri sax yoo xam ne dañ koy defee foofu Masaalikul Jinaan, ak taxawaay yu bëri yoo xam ne dañu ci jàppale, ba si mujj film bi ñu defoon réalisé ko si li nga xam ne moo di université bu mag ba Touba, foofee lañ ko teg, waaye tamit ñoom ñoo taxawul li nga xam ne moo di organisation bu. Kon koor gi tamit, juma ji nga xamante ni bi moo di Masaalikul Jinaan ram rek si li nga xam ne moo di joxe ay ndog, mais dafa am programme boo xam ne moo ànd ak moom, bi programme culturel boo xam ne dañ koy am ay waxtaan yoo xam ne dañuy fàttali nit ñi lan mooy seen diine dëgg, te dikkaat si téere bi nga xam ne moo di alxuraan, waaye tamit di waxtaan si ay thématiques yu wuute yoo xam ne yooyu yëpp dafay laal li nga xam ne moo di wàllum diine. Bis bu jot.
Ban waxtu lay yooyu di tàmbali?
Bis bu jot 17 heures dañuy commencé programme bi, nga xam ne dañ koy commencé, njàng mi am, ñuy jàng fulk bi, waxtaan yi am ba li nga xam ne moo di timis jot, bu waxtu ndogu jotee ñëpp ndogandoo, àndandoo. Waaye tamit nii ñuy àddoo ngeen di teew, léegi rek la ñu jeexal li nga xam ne moo di naafila bi. Naafila bi tamit dañuy naafile li nga xam ne moo di kaamil alxuraan ba weeru jeex, comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee jumaa ju mag di Tuuba.
Macha Allah.
Taxawaay bi nga xam ne Masaalikul Jinaan am na ko fii, ida zakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa sabuta googee nga xam ne sëriñ bi da koy wax ne buy fàttaliku ñaari guddi Ndakaaru, day du am benn lu dul yéene jël ngànnaay dem taal toolub xare, waaye l'intercesseur ma leen teex di, maanaam ki nga xamante ni bi moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy tere, wan na ko ne li nga xam ne moo di añ bay dikk moo dàq. Kon añ bi ñëw na, yaakaar naa jullit yëpp a ngoy jëriñoo.
Macha Allah, yaa imam. Waaye nag Masalikul Jinaan bi la ñu wane, mais dafa mel ni jumaa yi ci réew mi yëpp ak jàkk yi ci réew mi yëpp tamit dañuy joxe foofu ay ndogu.
C'est vrai Boubacar, boo xoolee c'est à l'image, n'est-ce pas, de l'islam, comme ni ko di gërëm baax soxna Aïcha ci reportage bi mu dem fële Masalikul Jinaan, parce que Boubacar, loolu dafa am solo, parce que Masalikul Jinaan soo ko gisee, ça rappelle Touba, Touba ça rappelle la Mecque, la Mecque c'est résumé l'islam. Parce que boo xoolee nit boo ko dogalee kooram, n'est-ce pas, da ngay am même tuyaaba. Boo demee Màkka, da ngay gis heure iftaar bu jotee, bu ñuy dog koor yi, da ngay gis nit ñi ku nekk da ngay gis ñaar nit ñoo xam ku ne am nga alal te ku nekk bëgg nga tuyaaba. Nan la ñu mujj def? Ku nekk naan la jëlal sa ndogu jox ma, ma jël sa ndogu nga jox la. C'est-à-dire foofu amul pauvre te comme bëgg nga tuyaaba, te boo toogee sa kër yow ko sa ndogu, da ngay génn yore sa ndogu, nga ci boo ko jàll nga jëlal sama ndogu
di wër koo ko jox.
Koo ko jox. Te ko ne comme que yow bu ma la joxee te man li mi ngi fi, kon jëlal sama bas. Nga xamante ni dañ def échange de ndogu pour am tuyaaba. Fii nag on est dans un pays extrêmement pauvre, fi doo def échange de ndogu, fii da ngay joxe ndogu. Te boo xoolee li soxna Astou wax, ñi nga xamante ne heure dog jot na leen fekk nañ ci yoon bi, parce que Boubacar, ndogu maanaam simple, am na borom kër yu jege, mais maanaam wut tàndarma, wut café durant 30 jours, c'est pas évident. Parce que bu dee suba si nga xamante ni du jamonoy koor, mën nga ko lijjanti, nga xëy teel a yoo lekk dem sa yoon, ku ne mbëkkante ndekki bi. Mais boo wooree ba ngoon, rencontre le retour, tout le monde est là. Et quand tout le monde est là.
Man ngay waxal de, damaa xam réew mi.
Voilà, Quand tout le monde est là, il faut que dara nekk fii. Moo tax rester chez vous ko xawoon compliqué. Donc léegi nag mosquée yi nag, pour dëggal li nga wax, ñoom genre tampon la. Am na ñoo xamante ni ci mosquée Boubacar nañu ndogo durant 30 jours yëpp. Moo tax koñ yëpp boo xoolee li Massalikul Jinaan def mu am Touba, moo xew ci mosquée yi mag yëpp ndeysaan. Nga xamante ni paa yi dañuy dajale tàndarma, dajale li nga xamante ni moom mooy suukar, bu nu buy waaj jot gars yi jege si daa dafay dogoo. Donc di nga créer ñaari, di nga am ñaari solution, côté solidarité mais itam côté social. Bu ma ne solidarité mooy dimbalante bi nga xamante am na, mais social am na koo xamante bu lii amul woon moom du sax ndogu. Donc je pense que kon tàndarma fi mu génn Soxna Aïcha am na solo trop, mais tamit yenn saa salaam dafa bëgg maanaam nit ñi dimbalante, rawatina ci weeru koor ak nu mu amee sutura. Xam nga sutura lan moo def sutura? Su bëree ay nit kenn identifié kenn, ñëpp a gis seen bopp. Mais buñ ko tëjoon mu am ay bunt, boo dugg ñu xàmmee la, c'est compliqué. Am na ñoo xamante ni ay kilifa noonu duñu mën nekk ci mbooloo, mais bu nu ubbee mu ëppan, nga xam ne da nga ñëw toog, Boubacar dañoo toog, Mouhamed ñoo toog, ku ñu ñoo toog, ñu ber góor ñi jigéen ñi. Donc loolu am solo. Mais nag li mu ci tëjee rek Boubacar Diallo mooy boo xoolee itam Massalikul Jinaan dafa am benn rappel boo xamante ni Cheikh Khadim réussir na que mooy chaque fois ñuy delloo si l'environnement islamique. L'environnement islamique. Yenn saa salaam ak saxaaba yi ñu doon ndogo, n'est-ce pas? Nga xamante ni baatu iftaar loolu la. Iftaar mooy ndogo ak mbooloo. Weeru koor bugguñu beru.
Ñoo bëgg a bokk partagé.
Waaw, comme Boubacar am na njëgu ay saucisson, ay croissant, woo madame at loolu baax na. Mais au moins si 30 jours yi jëlal 5 jours nga def iftaar, nga génn ci biti wala nga woo ay nit. Bul nangu 30 jours weeru koor yow kott ngay ndogu, bul nangu loolu.
Macha Allah. Balaa ñuy dem soxna Astou, foofu place góor ñi rek la, jigéen ñi tamit dañoo am seen place ñoo xam ne fa la ñuy ndogoo.
Ñu ngi noonu, jigéen ñi am nañ seen i place, góor ñi am seen i place. Loolu ngeen gis noonu place góor yi kese la. Mbooloo mi nga gis ci góor ñi noonu, mbooloo mu toll noonu tamit wala bu ko jege ma nga ci jigéen ñi, place jigéen ñi. Jigéen ñi, soxna yu mag yi ak so ñi nga xamante ni sama genre gi la, ñëpp a ngi fa, ñëpp ñëpp ñëpp. Nee naa la comme Massalikul Jinaan genre Carrefour la. Mi ngi diggante li nga xamante ne mooy université mi ngi ko sekk, li nga xamante ne mooy mi ngi ko sekk, li nga xamante ne mooy Colobane mi ngi ko sekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak ñi nga xamante ne dañuy dox rek embouteillage ci leen, wala li nga xamante ne mënuñoo dem, am nañ ay gàllankoor ci yoon bi pour dem, dañ fay wàcc, lépp a ngi fa, ñu daal di wàcc jàpp def lépp la ñuy def, daal di toog xéewlu julli, daal di dem ñibbi seen i kër ci
barke Xaadimu Rasuul. Soxna Awa Jili.
Waaw, di rafetlu reportage bi soxna si def ci jumaa ju mag jooju, macha Allah. Naan jërëjëfe Xaadim Rasool, jaraw lakke maam Cheikh Ibrahima Fall. El Hadj Bouba, xanaa xamoon ne weer wi weeru promotion la, ku ci gën a def lu baax Yàlla yow lay gën a fay. X da ngaa foog ni jullit yi rek ñooy berndeel. Am na ci ñoo xamante ne junniy jullit te ñu ngi berndeel ñi nga xamante ne dañoo woor te ay chrétien lañ. Kon xam nga ni lu baax ñëpp a ko xam. Léegi rek bi may ñëw maa ngi waxtaan ak imam Makiyu Aydara boo xamante ne mu ngi ca cité Aline Sow fee ca Cambérène 2. Moom it ngoon gu jot jullitu Yàlla yëpp ca jumaam ja la ñuy def. Te soxna Aïcha, li ma neex ci reportage bi, maa bëggoon nga ne diis rek jaare fii dem Jurbel. Boo demoon Jurbel yéemu, jugeel Jurbel dem Mbàkke, boo demee yéemu. Xoolal El Hadj Buuba Baay Faal yi li ñuy def, ay camion yi camion la ñuy def, ay xéewal dem di ko jox waa kër Sëñ Tuubaa yi, jullitu Yàlla yi di leen berndeel te xorom duñ ko ci ñam. Foog nañ ni buñ ñamee xorom képp kuñ ko jox ku sant Mbàkke desit lañ la jox. Seetal lii, dañuy xéwlu ba pare booli la ñuy jël di ko ñiitaatu def ko addiyey Sëriñ Tuubaa. Kon yal nañu Yàlla fayal sunu mag ñu baax ña, mais ndokk ba ñu juddoo ci l'islam ci barke Seydina Mohamed. El Hadj Bouba, kontaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bëggoon naa la laaj rek pour ñu tëj, soxna Astou, ku lay summi?
Ku may summi? Def naa fa nag yëfi njóobeen.
Ah, def nga fa yëfu njóobeen.
Def naa fa yëfi njóobeen daal.
Dafa fa yëfu njaayeen.
Sëñ Abdou Khadre dalal nañu, jox nañu affaire yoo xam ne yëfi murit daal. Yëfi murit, ñu def yëfi njóobeen ndànk génn.